Yow sañoo ko jël, man sañu ma ko jël. Leen dong lañ ko mën a encourager, mooy sanction yooyu na ko def. Sanction yooyu dong lañ ko mën a encourager. Wax ji yëpp loolu la. Nañu taxaw ne le ministre wala chef de l'État wala ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoo yor transport, nañu toog ci benn table, génne sanction yu mat sëkk. Mooy ni ku defati lii, lii fekk la ca. Mais nag gis naa ni sanction ñu ngi koy def, dafa xalan ko, dafa mataleegul. Parce que caméra yi nga xamante ni day surveiller autoroute bi, caméra yi nga xamante ni day surveiller biir ville bi, nan lañ ciy dawe, nañ ñu ci dul dawe, gis naa ni ñu ngi teg yu bees tàq yoo xamante ni bokkut ak ya fi nekkoon. Xalangu nag dajaloowul. Ministre bi wax na ci, nee na indiscipliné gi de ministre de l'Intérieur dana dakk. Bu ñu waxee nag ministre bi ci côté faraluñ ko, yedd lay doon ci moom pour mu gën a nàmmaat tànkam. Ah, du tere nag, wax dëgg Yàlla, dana jël palaatam servir ci ni ñu koy tuddee ti ay berndem, lekk berndem. Waa léegi nit ku accidenté, moo xam bakkanam des wala bakkanam ñàkk caa des, dana tax nit ne du ma lekk. Léegi nag ña ko filmé wane lekk yooyu, dégg naa commentaire yeeg yëpp, dama koy suivre. Ña ko filmé wane lekk yooyu, ñoom la topp. Waaye moom nag am na sañ-sañu dem di lekk. Nit ki daal bu defee lu nu mu réussir, man bi El Malick yoree transport bi, def ca lu ne, ñu koy ñu ne ko jàkk di ko gis, damaa taxaw fii ci seen télé bii, tàcc ko, encouragé ko. Keneen ku ñëw nag def loo xamante ni wuute nag lool, te booba nag El Malick kalewul accident yi de. El Malick xamul lu ma ko doon tàccoo, mooy ni paas yi ñuy jël bu màggal ñëwee, ñu aj ko ba mu egg fu mu war te egg, moom mu taxaw ak fullaam ak faydaam, dugg biir garage, yóbbu fa ay Dakar Dem Dikk, ñu sol nit ñi, yóbbu leen ci paas bu normal, tegal leen clim, tegal leen seeni xasaayit ak seeni alquran ba ñu egg dem ñibbisiwaat, ba ñi nga xamante ni ñoo jiite transport ba di kaas. Loola laa ko félicité, loola laa ko encouragé.
Mais si jamonoy El Malick sax bi accident yu bëree.
Waaw.
Waa Pastef dañ doon wax ni El Malick moomul ay bakkan, kon pourquoi accident yu bëri ñu bëgg koo teg ci ndoddu Abdou Lahad Ndiaye?
Ah, mooy li ma la wax rek. Mooy li ma la wax rek. Gis ngeen, ñoom benn jikko lañ amee. Bu ñu àndeek yow, bu ñu àndeek yow, boo offensé nitu diine, ñu ne noonu la.
Waaye Diouf Lambaye ja fan yi mi ngi takku ba dëgër moom it.
Waaye wax na dëgg.
Nekk avocat Abdou
Gis nga ku yaakaar ni Diouf, maa ngi koy encouragé bu baax a baax, ñoo daan tase fii.
Xale yaa ngi koy teg ci.
Waaye nañ ko teg, waaye lu ñu teg na dajji loola. Gis nga làmmiñ, làmmiñ wu xonq coy mënta lekk moroomam te togguñu ko. Fuñ la ko tegee, jamañ la baaraam, teg leen fa. Te xam naa ni waxam mooy gën a porté, parce que bu njëkk ñoom daawuñu songe, dañ leen di song, waaye léegi ñoom ñooy songe. Kon wane na ni seen faiblesse taxaw na. Loolu jàngat bu rëy la, même ci sama côté lenn. Man dama ciy sant Yàlla, parce que boo demee ba boo waxee ñu xëy sam ci sa kaw, am ñu lay woo naan la waa gaañi de temps yi jël nañ la, yow yaa nekk ci miir bi. Damay sant Yàlla parce que xam naa li ma wax lan la. Ña cay jóg nag naan way, am na ku ma dégg ca États-Unis mu wax ci wax ci wax ci wax yu dépassé ci benn groupe, jël ay audio tasaare ko ak waaye dem moo feeñ. Waaye maa ngi koy ñaan, fii laa koy waxee, Cheikh Anne, dëggalal sa bopp. Li nga wax ci ay audio, dëggal ci sa bopp. Boo ci dëggalee sa bopp rek, ma ñaanal la Yàlla ëllëg Yàlla defal la texe àdduna ak alaaxira.
Lu mu wax ci audio yi?
Non, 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 audio yooyu xajul fii, mu ngeeg man. Garde naa ko.
Dama demoon Touba nag.
Garde naa ko bu baax, garde naa ko bu baax. Dëggal ci sa bopp. Góor ga nga gis ne góor gu tedd la, moo la jox ay données ak yooyu yëpp. Mais dugg ci sama vie privée man, mais dëggal ci sa bopp rek ñu dem.
Ah, yow la doon waxal.
Pire et dire, amul lu mu ci nëbbu. Jot naa yëpp.
Imaam, yow maa ngi ñëw ci yow parce que fan yii moom man coow li la topp man.
Na dëggal boppam rek.
damaa Xamul coow Dangaa laal ci bayre Youssouf ki wala mais.
Incha Allah dana gën a leer. Baada Youssouf.
Ci bayre.
Ah, bayre Youssouf.
Bi, mais imam, lendemain màggal gi tamit jur na coow ci ñenn ñi jàpp ni dafa waroon doon férié. Cheikh Thioro Mbacké wax na ko biñ ko dékkee micro Sénégal 7 ca cérémonie officielle ba, kaas na ko. Mais tamit gis nañ depuis lors ba ñenn ñi ba ñu ñibbisee ci yenn ci liggéeykat yi, Mamadou Lamine Dianté di l'actuel ministre bi ñu dénk wàllu fonction publique ak yu ni mel, dafa leen laaj ay demande d'explication. Ñenn ñi nag ne loolee warut ki nga xamante ni moom moo di Dianté. Dianté nag tey génn na ci xëtu yéenekaay bi mel l'Observateur di ci expliqué wu bu baax a baax sa jàngat.
Ñu ngi ciy expliqué.
Non, nee na ay demande d'explication loolu c'est juste dans le cadre administratif, lu jotewul dara ak màggal gi.
Waaw, Cheikh Thioro, màggalu daaw gi lu tax waxu ko?
Selon li nga wax lay tontu de. Lu tax màggalu daaw ga taxawul position bii mu taxaw? Lu tax màggalu daaw gi jégga taxawul position bi mu taxaw? Man li ma jaaxal ba léegi, li nit ñi di poser question mooy lu tax seen acharnement bi sérieuxtul? Dañ ko jël ba ko def mbiru politique. Nañ ci génne mbiru politique. Buñ ci dugalee mbiru politique, ku yaakaar ni yaa gën a yeewu sénégalais yi, booba yow yaa ngay nelaw, sénégalais yi jéggi la dem. Pend bu jëmee ci wàllu jante, njuumte am na, mooy communiqué bi. Gis nga, ci sama xalaat, man sama commentaire wala boog sama xalaatu bopp, njuumte am na. Dafa am loo xamante ni da nga koy wax, am loo xamante ni da nga koy jëf ba pare soog ko wax, wala nga wax ba pare soog a jëf. Moom lii nag moom la concerné. Ba ñu ko ci laajee, man su doon sama xelum bopp wala ma koy conseiller, dama naan ko yemal ci ne rek bés ba du férié. Yeneen décision ya nga cay jël mu nekk décision yoo xamante ni ki ñëw jóge fa mu jóge ñëw toog, sanction bu ñu ko ci mënti teg, dana xam ni moom moo deful li mu war a def. Mais boo taxawee publiquement ne bon, ñi nga xamante ni liggéey siwuñu lundi, ñu ngi mat 179 personnes ci administration bu ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp jox naa leen lettre d'explication. Loolu moo fa amul woon yoon. Njuumte gu rëy ngi noonu. La mu waroon a def mooy: ah, ñun de gis nañ ni 179 personnes liggéey si wuñ leen di te bés bi du férié, yem ca. Léegi nag la ca des la ngay doxal ak ñoom. Bu ñu ñëwee, kenn ku nekk ca taabalam na fa fekk demande d'explication. Su boobaa coow du jib. Mais boo ko génnee nii, ku nekk commentaire am. Penda nam koy gisee.
Xam nga jante moom ab syndicaliste la.
Waaw, maa ngi ñëw. Penda nam ko mooy li ma la wax rek.
Daa bëgg coow.
Mooy li ma la wax rek. Yooyu nag moom, boo nekkee syndicaliste, période boobu bu ñu jëlee responsabilité def le ministre, na nga daan doxale ci syndicaliste yi ak ni ngay doxale ci ministère bi warul doon benn. Mën nga rukk sa laalo ba mu mokk, nga bombe ko sa cere, siim sa cere, loo am nga def ca, daal di jàllale. La ca des na nga kii. Mais wax ji daal moom war nañ koy xoolaat ak déclaration yi. Mooy indi lu bëri. Waaw.
D'accord.
Ci côté boobu. Man loolooy sama xalaat.
D'accord.
Waaw, la ca des nag moom la concerné ak ki nga xamante ni moo ko teg foofu mu ko teg, ne ko doxaleel nii mu dëppoo suñu li suñu institution yi tëral. Ku nekk nag sañ na nag ni bu ma sañoon bu ñu gàmmee ba ci suba ga mu nekk férié, wala bu ma màggalee ba ci suba ga mu nekk férié, mais nañ ko waxtaane ba ñu xaatim ko, bind ko. Bu ko defee su boobaa du am polémique. Bu jotee rek nit ñi dañuy xam ni lii jot na.
D'accord.
Waaw.